Sharia kay boo ko jàngee da nga gis yi araam ak yi dagan yëpp. Léegi nag dama toll ci mujj jamono koo xam ne nañ ko waxoon yi ci waroon a xew yëpp ñu ngi koy gis mu ngi tax.
Lii di tekki ne ay waxam naam ne yàgg na, dafay mel ni démb la ko wax. Serigne Sam Mbaye nekkoon islamologue, nekkoon ab jàngalekat, nekkoon itam koo xam ne da doon yee ak gindi askan wi. Xam-xamam nag daanaka weesu woon na fu ko nit di xalaate. Dundam gépp ci njàng ak jàngale la ko tegoon. Ay conférence am sax kenn bugg ko woon a wuute. Atum 1922 la Serigne Sam Mbaye gane àdduna ca Louga, nekkoon doom ci Soxna Fatou Thiam ak maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye. Turam dëgg moo di Serigne Maam Mor Jaara Mbaye, nekkoon mag ci Serigne Touba, waaye tur bi ñëpp xam moo di Serigne Sam Mbaye. Ci bi muy nekk tout tànk ci la tàmbali woon a wane boppam. Ñi mu daan àndal sax boobu lan xamoon ne nit kii am na lu mu àndal. Ca mbir ya mu daan wane manees na caa lem na mu daan doxalee, na mu daan waxee, ba ci na mu daan jëfee. Xam-xamam nag fu ko gaa yi masa séentu rek mu wane ca lu weesu seen njort. Question bu nekk lan ko daan jéem a laaj ngir jàpp ne du ca mën a andi tontu, waaye ca mujjantal ga dina ko leeral ba mu yéem leen. Serigne Sam Mbaye nag dem na Kokki, dem Saint-Louis, dem na Algérie, dem ba Mauritanie, lépp ngir sàkku ji xam-xam. Lii moo ko mayoon ci wàllu diineeg l'islam mu amoon ca xam-xam bu bëri. Waaye li ko wuutaleek jàngkat yu bëri moo di ne Serigne Sam dafa mokkaloon li ñu duppee grammaire arabe, jurisprudence islamique, théologie ba ci soufisme ak histoire. Nekkoon na itam nit koo xam ne dafa daan boole doomu aadama yi, daan amal ay conférence sax ca biir këram. La fa daan teew ci askan wi dem ba xajatul ci këram. Ci la ko Serigne Sam tàmbalee defe ci ay bayal. Ci conférence yooyu am na ci boo xam ne dugg na ci taarix te kenn dootu ko fàtte, moo di conférence ba mu doon amale ca siège bu UNESCO ba nekk ca diwaanu Paris. Loolu moo ngi xewoon atum 1979, mu nekkoon ci bés yi nga xam si dañ koo jagleeloon Serigne Touba, mu nekkoon ay journée culturelle. Serigne Sam nit la woon koo xamante ni tamit dafa bëggoon doomu aadama, boole ca wàcce boppam. Dafa daan faw ak ñépp, di reetaan ak ñépp, waaye li jaaxaloon ñépp moo di ne baatam mësul yëkkatiku ba ci kaw. Yitteem ak yëg-yëgam ci doomu aadama ñépp la yéemoon. Noonet la amee woon yërmande ci mala yi. Am na sax ku mas a nettale ne mas na ko romb muy tàqale ñaari bëy yu doon xeex. Kilifa gu màgg gi ci lislaam moo ngi génn àdduna 15 ci weeru mars atum 1998, ñu denc ko ca Louga ca pale rakkam bi di El Hadji Djily Mbaye. Taarixu démb fii lañ ci yam ak yéen ba beneen yoon ci beneen kàngam.
Am na fo yu dagan, am na bis yu fo dagan, bisu iid fo dagan na ci. Fo yoo xam ne itam dafa am xarab, maanaam am na bu ñu visé te jigéen ak góor jaxasoo wu ca, te itam kenn génnewu ca sa awra, lu dagan.